Su demee ci douche bi, parfois mu fatt ko ba du mën a dem toilette. Yooyu yëpp da koy def. Moom ci feebar yi nga xam ne bu ko góor amee, mën na ko def impuissance, ci la bokk moom prostate.
Moo di boroom dalailul xayraati, yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.
Prostate moom, bu ko góor amee, da koy néewal kàttan, rawatina bu demee ba nga xam ne dootu mën téye sawam, wala dem ba nga xam ne li muy saw day bëri. Su tëddee guddi gi, dana saw lu mat 6, 7 ba 8 yoon ci benn guddi. Day egg sax ba mujj buy saw day tàng, parce que saw bi li muy jaar foofu acide, saw dafa acide. Jaar bi muy jaar ci awra bi day mel ni comme ndox boo xam ne day toq ci biir di toq, bu yàggee rek day am, day def effet daal. Bu ko defee, su nit ki dee saw bu bari, dem ba tam mu def malformation, maanaam def déformation ba rëy, loolu day dem ba day téye góor ci wàllu sëy. Buy dem toilette tam, su demee ci douche bi, parfois mu fatt ko ba du mën a dem toilette. Yooyu yëpp da koy def. Moom ci feebar yi nga xam ne bu ko góor amee, mën na ko def impuissance, ci la bokk moom prostate.
Waaye itam impuissance it bëgg nañ nga gën ñu ko waxtaanal, gën ñu ko leeralal, waaye itam gën ñu cee jox loo xam ne nit a ngi ko am wala mu ngi yoot nit ki te xamul lan la moom impuissance.
Impuissance daa am ay cause, daa am ay cause lu mel ni ki hémorroïde, lu mel ni ki diabète, lu mel ni ki siti, lu mel ni ki infection, lu mel ni ki tension. Yooyu yëpp ay feebar la yoo xam ne ak hernie dana téye góor ba def ko impuissance sexuelle. Nga xam ne boobaa góor bi érection bi dootul dëgër, su awraam jógee du dëgër, dafay nooy. Loolu la ñuy wax érection molle, daf koy dal. Loolu la ñuy wax dysfonctionnement érectile, awraam bu jógee du dëgër, wala parfois partenaire am da koy dimbali pour mën a jógal, te bu jógalee, fi muy jógalee ak fi muy daanoo du sore. Wala mu am éjaculation précoce, nga xam day gaaw a daanu, ba pare bu daanoo du gaaw, du mën a am érection, wala sax mu am baisse de libido, dem ba du am envie sëy. Su tëddee day tayale sëy, day mel ni comme da ngay gis ñoo xam sax dañuy yaakaar dañ leen liggéey, wala jàpp ne rab moo leen jàpp, parce que dañ ba dañuy tayale sëy, duñu mën a sëy, seen cër day bañ pour sëy. Fekk loolu yëpp tële dina koy def. Impuissance dafa am nu muy dalee nit ki ñu bëri. Yooyu ma la wax yëpp ay mandarga la yoo xam ne xeetu impuissance la, ndax nit ki dem ba nekkutoo góor, jógalatoo, loolu tële boobu bëriwul mu tëb tëb rek dal nit. Yi ma wax nii ci lay njëkkee, muy érection molle, dysfonctionnement, éjaculation précoce, yooyu lay njëkkee.
Tey képp koo xam ne daloon na ko, ndax bu la seetsee am na ci, am nga ci ay saafara?
Waaw, xam nga ñun moom xam nañu ci wàllu faju garab, ci wàllu médecine traditionnelle. Yàlla dogal na baaxee ñu am ci ay solution yu bëree bëri, moo xam ci prostate la, moo xam ci hémorroïde la, moo xam ci impuissance la, moo xam ci hernie la, moo xam ci jafe-jafe am doom bu mu ci mën a doon. Yàlla dimbalee nañu ñu koy faj bu mu wér bi isnillahi taala.
Moo di boroom dalailul xayraati, yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.